Gannaaw lépp day dal di dellu gannaaw, bu ko defee dara du def lu dul borom bi. Foofa nag lay dal di gëm. Waaye bu fekkee ne du koo xam ne kii ku ngëm ne ci xolam la, bu jógee ci béréb boobu mooy fa la maa najee muy ilal bari, day dal di delluwaat ca ñàkk gëm ga mu ñàkkoon a gëm ci raay yooyu, dal di doxati ci digg bi. Waaye di nga xam ne ngëmam dafa dëgër ci moom ba nga xam ne melo woowu mu melo woon bi mu jubee dee, te xam ne amatul menn pexe, xalaatatul dara du xam ne dee ñëw na, kon xelam dal dem ci Yàlla, melo woowu lay meloo. Bu ko defee nag kooku murid bi diggante boobu ci lay toll fu mu toll rek, ndax xam gi mu xam li ci kanamam te mënu ca dara, mu xam ne ay alkande la ak i tiis ak i naqar ak i métit te mënu koo saafara, ba mu jaaxle ba dem wuti ko koy saafaraal, mooy toll ci diggante boobu nga xam ne dafa mel ne yéefar bi wala nit ki dem ba jub dee, amatul menn pexe, gisatul dara, mu xam ne dee dikk na, noonu muy delloo ci Yàlla, noonu lay dëkkee moom.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Melo woowu nag ci la xolam di ne, moo tax muy bàyyi lépp lu mu amoon, génn ci lépp lu mu moomoon ba dootu moom dara, dootu moom boppam. Boobaa nag mooy ki nga xam ne inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata, nekk ci marta bu boobu jaay na boroomam tabaraka wa taala léppam, alalam ak deretam ak ruuxam, jënde ko àjjana. Kooku la àjjanam taxaw waxtu woo xamee ne dee na ci diggante boobu du am laaj ko bàmmeel. Mi ngi mel ne shahid bi nga xam ne ki nga xam ne dafa dee ci jihaar ji, ci jihaar yi lislaam, nga xam ne bu muy dem ci jihaar ja def na xelam ci dee, xolam génn ci alal jëm amoon, génn ci ay këram, génn ci ay doomam, génn ci njabootam, génn ci waa këram, génn ci léppam, nga xam ne daray àddina takkatu ko, ko nga xam ne kooku bu deewee aajowul sang, dara du ko topp, aajowul xisaab, buy ba kanam jot muy tàbbi àjjana. Diggante boobu mu toll foofu xolam toll, noonu la al muridu sadiq xaqan foofu la xolam di toll, noonu lay génne ci àddina. Ñu ne nag bi nga xamee ne taalibe bi dafa am ay charte te war na matal charte yi, sëriñ bi am na charte yoo xam ne war na koo matal ndax mu mat sëriñ. Sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ mooy ki nga xam ne jaar na ci yoon bi ba yoon wi jeex, mu àgg ci kër gi nga xam ne ci la ñu jëm tëgg. Mooy ki nga xam ne kaaba gi daf koy ziyaare, mooy ki nga xam ne nee na sama borom bëgg na ma ba ma gënal ko ñëpp, mu bëgg loo ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma gënal yonent bi ñëpp, mu bëgg loo ma yonent yi def yëpp ba ma gënal leen ñëpp, mu bëgg loo ma wàllu yi yëpp ba ma gënal leen ñëpp, mu bëgg loo ma malaayika yi ba ma gënal leen ñëpp. Suñu borom jox ma mbooleem xeeti xam-xam yi am njëriñ yëpp, boole ma ci ahlu badrin, def ma may dëkkaale suñu borom tabaraka wa taala, di dëkkaale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mel ci moom ne Abubakar ak Omar ña nekk ci tànkam. Mooy ki nga xam ne dafa àgg ci di xool lawhul mahfuz, gis tur yi suñu borom bind ci texe, di gis tur yi mu bind ci texe, bu taalibeem bu mu nangul nekkee ca ñu bind ci texe di, mu am sañ-sañu tàllal loxoom far ko ci coobareel Yàlla, bind ko ca tur yi way texe ñe te mu neex suñu borom tabaraka wa taala. Boo doxee ba dajeeg moom ci kaw yoon, suñu borom damm sa xalima bàkkaar, dootu la bindal bàkkaar ci sa dund mukk. Mooy ci gon sallallahu taala wa sallam ci melaw mi ne woon waxtu woo xamee ne toog ngeen fi man, ni ngeen di mel bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di saafoonteeg malaayika yi ci mbeddi Madinatul Munawwara. Mooy ki nga xam ne suñu borom daf koy defal noyyi gu mu nooyi, mu di daraja joo xam ne ku mënul awliya yi bu ñu doon dund 10,000 at di yéeg ci seen borom duñ ca àgg mukk ci li muy yéeg ci Yàlla rek ci genn noo ak morom ak dellu si. May boobu ko suñu borom di may gépp du tax mu waru mukk, te xam kattanu suñu borom gi ak sañ-sañam bi ak man-manam bi, xam ne lu ko soob def, moom gi mu moom mbir yi te kenn fekk ko ci, te kenn du ko ci fekk mukk, te kenn amul sañ-sañ ci wetam, lu népp lu doom aadama am moo ko ko may. Mu di koo xam ne muy suñu borom tabaraka wa taala du dañ xejjam yi nga xam ne ñoom la gën a tànn, di leen yaatal ci boppam, di leen bërgël, ñuy dem ba àgg foo xam ne dana leen taxaw leen fii, taxaw leen fii, ñi gën a xej suñu borom, suñu borom dana leen ca àggale. Nee ñu Nuux alayhi salaatu wasalaam, ni ko alquran waxe, dem na ba waxanteeg suñu borom ne ko da nga ne ma woon danaa la musal yaag sa ñoñ, te Kanaan mi sama doom ji ci sama ñoñ la te mu ngi lab. Suñu borom jajji ko, xamal ko ne ko sañ-sañ man dong ko am, lu ma soob ma di ko def, doomu aadama amu ci coppant, na nga wattandiku tiital gi ñuy tiital ku dugg ci loo xam ne yoonam néew ci ci sañ-sañ suñu borom ak biir xam-xamam. Mooy Moussa alayhi salaatu wasalaam bi ko suñu borom toogeeg moom junni jotaay yoo xam ne bu nekk jàngal na ko fa nangami junni xam-xam, te Moussa alayhi salaatu wasalaam di laaj suñu borom ndax am na keneen ko meneen la man ci xam-xam, te mu di ko wax ne Boo bëggee yokk beneen xam-xam, maa ngi lay tegtal sama jaam bu nekk Majma al Bahrayni, mu di Sayyidina Zul Qarnayni moomu le. Moussa alayhi salaatu wasalaam dem na ba lu ko suñu borom may, lu mu xalaat la ca gannaaw liñ ko may, ñu may ko loola ba may ko la ca gannaawam, mu dem ba ne jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ji rek ko doy, mu laaj ko ne ko gis. Suñu borom jàjji ko foofa ba mu xëm, ba doj wa mokk, ba def pëndax tak diggante asamaan ak suuf, mu dellu sàbbaal suñu borom, xam ne suñu borom tabaraka wa taala loo xejj xejj am na fu mu lay yemale. Loolu tax nga xam ne azza wa jalla loo gën a xejj ci moom, loo gën a xam, gën koo ragal, sa fit gën a daladi, ndax màgg gi mu màgg ak kàttan gi mu am ak sañ-sañ bi ak li nga xam ne dara rëyul fi moom, xeebul dara, yéemul dara. Xam gi ngay xam loolu tax na nga mel ne ku ñu tayle. Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na suñu borom jox na ma 40 kóolute yoo xam ne bu ci nekk xamal na ma ne ma dara lu jëm ci lu ñuy pexe wala luy lore, muy adduna, muy alaxira, muy diggante bi barsax, muy génn ru doo ko gis, waaye taxul sama xel dal. Xam gi mu xam Yàlla moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam yawma badrin, keroog Badar, ba mu nekkee ca xaris ba te tàllal suñu borom ay loxoom di ko xamal ne kuréelu jullit bii tey bu ñu alkoo, maanaam bu ñu dee ci xare bi, bu yéefar yi dàqee, kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Tàllal loxo yi di ñaan boromam ba lambaay gi mu lambaaye woon rot. Abubakar Siddiq yëkkati lambaay ga teg ko ci kaw mbaggam ne ko doy na, sa borom nangu na li ngay ñaan. Abubakar day xam na Yàlla lool, xam ne suñu borom nangu na ñaan gi ko yonent bi ñaan, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko gën a xam suñu borom, gën gi mu ko xam, gën a xam Yàlla moo tax mu gën ko tiit ba xolam dalul ak li ñu nangu nangu ñaan gi. Xam Yàlla gu metti gi moo ko waral. Loolu la Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu di wax ne daj li ma daj ci ñett jaam bu mën ma fekkati ma bàyyi ko boromam lu ko ca soob jëfe. Moo tax muy wax ne am na taal yooyu ku ko fay def ca. Sidna Abubakar Siddiq, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom jox na ko ngëneel yoo xam ne ku dul yonent amu ko, te jant bi mësula fenk ba tiim ku gën Abubakar gannaaw yonent yi. Waaye teewul ñu fekk ko ndax xam gi mu xam Yàlla ak ragal gi mu ko ragal, benn bis mu téye ci làmmiñam di ko xëcc. Ñu ne ko lii lan la? Mu ne daf maa rotal ca rotuwaay ya. Dafa mas a def fu mu toll mu ngi tiit jàq, xol bi tàngaay muy tàng ak biir dënn bi tax na resam wi, resu boppam wi mel na dañ koo wàjj ba suy wax xetuk res wu ñu wàjj di xeeñ. Moom Abubakar Siddiq ak foofu mu toll yépp. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ak fi mu toll woon ci boromam ak li ko boromam may lépp, mësula am jàmm fu mu toll, du nopp lu guddi, du nopp lu bëccëg, liggéey rek, am yërmande Yàlla, am yërmande yonent bi, am seen ngërëm, ba jaam bu ko neex mu ramm la, képp ku mu nangu sëkk njébbal nga mucc àddina ak alaxira, teewul ci kanamu boromam mu mel ne ku amul dara ndax xir. Ma ne woon murid bi ci charte yi waxoon naa cofeel, trop cofeel bu mu am ci sëriñam ba nit ji nite gi nga xam ne doomu aadama ji sëriñ bi nekk doomu aadama gisatu ko, bu ko xoolee du gisatu lu dul Yàlla, du gis ci moom leneen. Mu di trop dëggu goo xam ne li muy wax ak li muy def ak li muy yéene dafa dëggu ci moom, dëggu goo xam ne jeexal na xolam tàkk ba dara desu ca, nga xam ne amul dara ci àdduna lu ko tax a mën a walbatiku. Mel na Seydina Bilal radiyallahu anhu ak Seydina Ammar Ibnu Yaasir ak Sumayya ak Yaasir ci boppam, mel na Mus'ab Ibnu Umayr, gaañu ñu nga xam ne tàngaayu Makka, nga xam ne doj yi tàngaay yi ñu tàng mel na taal bu ñu taal ba mu sànq, dañ leen ci daan futti ba ñu set, ñu tëral leen ci fab doj yoo xam ne day peese ay téeméeri kilo, di leen ko teg, di leen jàpp seeni tànk di xëcc, di leen diri, di leen naq ci ndox. Loolu lépp teewul ñu gën a dollee gëm rek. Moo tax Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne ci njëlbéenam génne bi ñu daan génne taalibe yi ak dóor yi, kër yi ñu daan lakk ak tiis yëpp metti na, daf leen daan jox naka jekk misaalum gaa ñooñu la, di leen wan ne ñooñu ñooy seeni baay ci lislaam, kon da ngeen a war a mel na ñoom, la ñu daan muñ da ngeen ko war a muñ. Ndax kenn ci ñoom daanañ fab ak si ci boppam di ko siyee, di ko siyee, di ko siyee ba xar bopp bi ba mu dee, waaye du tax la mu nekkoon mu génn ca. Loolu moo di yaqin. Yaqin boobu nag waxtu ca jaam àggee, suñ boroom day dindi metit ci xolam, dootuñu ko def dara ba metti ci xolam ba mu yëg ko.
Mooy li nga xamee ne dem na ba ragalatul kenn ku dul Yàlla. Yonent bi nee na suñu borom dootu fab dara xiir ci kawam. Suñu borom nag gannaaw ku sell la, lu sell la bëgg. Yonent bi di ku sell, lu sell la bëgg. Sëñ Tuubaa di ku sell, di koo xam ne kii ku bëgg lu sell la. Bokk na ci rafetu teggiinu taalibe mu melowoo melowu rafet, ndax askanoo ko ba noppi amee melo weneen, ñàkkee ko teggin la, te day doon lor ci ki jëfe noonu. Dafa deme ne ku jóg sol li mu amoon ci rafet, takk ay garaatam yu gën a màgg, jëm ci béréb bañ ko gën a fonke, muy kilifa bu tedd bu màgg, ay nit topp ko soli sagar tilim lool, melo melo woowu ñaaw, noonu la mel. Ñàkk teggin googu noonu la mel ci murit bi nga xam ne dafa tuddoo sëriñ bi ba noppi te yoonam ci dara, lu ko neex def, lu ko neex wax, fu ko neex dem, nu ko neex mel, noonu la demee. Ndax wóor na ne moom li charte bi moo di gannaaw mat na lu mu doon, li ci def mi ngi aju ci taalibe bi. Waxtu woo xamee ne mel na mu war a mel ba ñu nangu ak taalibeem, sëñ bi mu ngi mel ne géej gi, loo bu xëpp ci loola seey du feeñ, ndax kaamil la. Kaamil bi mu doon moo tax biiram rafet, bitteem rafet. Lépp lu nit xemmem ci lislaam wala lu nit fonk, boo ñëwee mu ëppale la ko, dàq la ko, boo léeg baatin bi nga xam ne doo ko ca fekk mukk. Loolu taxoon mu daan digal taalibe yi ci liggéey bi ñu ko daan liggéeyal, toroxlu bi ñu daan toroxlu, bàyyi àddina bi ñu daan bàyyi àddina, farlu bi ñu daan farlu yépp, ñu jiital xam lu farata yi te di ko jëfe. Mu daal leen di xamal ne moom ci boppam warlu na, dana bind lépp lu jullit war a xam, war koo jëfe, dana leen ko bindal ci téere yi, ci biir xasaayid yi, jox leen ko ngeen jàng ko di ko jëfe. Dara lu sellul nag jegewu ko, dara lu sellul bokkul ci moom, dara lu sellul itam du moomeelam. Ndax nee na suñu borom def na bi nga xamee ne seytaane xool na sama digg ak moom, jag bi mu jag ba wee yàq, kenn mënatu cee yàq dara, mu ne ne ko jéem a ñaawal, muy def fépp fu mu gis jëmm joo xam ne newul ca li Yàlla ak Yonent bi santaane, mu ne la na nga tuddoo kee ndax ñu rafet njort ci yow. Bu ko defee nga doon la nga doon ba noppi te ne murit laa wala Baay Faal laa. Loolu lépp bokk ci pexey seytaane yoo xam ne lu mat a daw la. Ndax Sëñ Tuubaa li mu daan digle mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan digle, mooy li Yàlla digle. Dafa boole zahir ak baatin, zahir bi gën a rafet ci zahir ak baatin bi gën a rafet ci baatin yi. Nee na suñu borom day sama wëllëreeg moom àgg na foo xam ne xëy na nit du ma tuddoo mu di ko lakk, waaye bu ko soobee mu def ko suuf jëri ko, ndax àjjana sa borom bi ku ko jaamul doo ca dugg. Waaw, ndax arab yi soy wone yi dañ ne alkaamilu man laa yutfa'u nuuru maarifatihi noora wari'ihi. Góor gi mat góor, mat góor Yàlla ba àgg ca dayo ba, mooy koo xam ne sañ-sañ bu mun mën a am, lu mu xam-xam Yàlla, wóolu gu mu wóolu, mucc gu mu mucc moom ñi mu àndal, du tax mu sàggane benn charte wala benn ponk ci ponk sharia. Sàmm gi muy sàmm, dara du ca manqué, dara du ca yées, day mat na mu doon. Ndax gis nañu ne ci gaa yi Yàlla yi bari na ci ñoo xam ne bi ñu àggee ba naan ba mandi, dañoo tàggoog seen sago ba wax lu tax ñu rey leen. Loolu ñu tuddee ko mandite. Li ñuy wax ne góor Yàlla yi ñeent lañu: as-salikul majdub, as-salikul mujarrad, wal majdubul mujarrad, wal majdubu salik. Al majdubu salik nag mooy sëriñu sëriñ si, mooy ki nga xam ne day seey ci boromam ba jeex tàkk. Daañu nekk li ne sëñ bi mas naa toog ci njaareem ji ci këram benn bis di xaddis, di waare, di delloo nit ñi ci seen borom ni nga xam ne noonu la ko daan defe faw rek fu mu toll. Am benn taalibe boo xam ne dem na ba dënnam rëcc, mu ne ne ko wallahi Mbàkke Yàlla nga. Bam ne Yàlla nga, am na naar bu fa nekkoon bu bari xam-xam, moom itam mu tiit dënnam rëcc.
Sëñ Tuubaa daal di xam ne kii li waa ji wax moo rëy ci moom te amul na mu koy déggee. Ñu mu laaj ndox, laaj ndab, raxas ko ba mu set, ñu duy ndab la, xolli ko ñu suukar sëpp ca, ñu waxtaan waxtaan wa wéy ba suukar sa seey ba def benn dërëm dong ca taat wa. Mu yëngal ko ne mos leen ko. Bi ko mosee mu ne ndax mën nañoo teqale ndox mi ak suukar si? Ñu ne ko Mbàkke, loolu kenn mënatu ko, ndax ndox mi suukar la, suukar si ndox la. Mu ne kooku ñu ma doon tudde léegi noonu la demee. Kon wane na ne jaxasoo na ak boroomam ba àgg ci Yàlla di bëtam yi muy gisee, di làmmiñam moom muy wax, di noppam yi muy déggee, di tànkam yi muy doxe, di loxoom yi muy jàppe. Loolu moo tax mu ne suñu borom fab na ak dundam ak sama dund jaxase ko muy lenn, mooy bamma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaan Allahi. Ku ñuy wax Xallaaj muy Alxasid Ibnu Mansuur, ak ku ñuy wax Abdul Xaq Ibnu Sab'in, ak ku ñuy wax Ibnu Qasi muy Abdul Karim, ñooñu ñëpp dañ leen a rey ndax mandite mu ñu mandi woon ba wax loo xam ne borom xam-xam yi kese yi mënuñu koo dégg. Ñu seet ba ne yoon rey na leen, ñu rey leen. Loolu le am gi mu amoon fekk na li nekk diggante sharia ak xaqiqa dafay aw dig boo xam ne ba tey sëriñ si yëkkati buñ ko mënuñu ko yëkkati, te wàll yi fa lañ koy bàyyi ndax warmaal sharia, warmaal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, warmaal suñu borom tabaraka wa taala. Ndaxte Xallaaj ñi ko reyoon ba nga xamee ne way dëggu lañu te Yàlla dong nga tax ak sàmm sharia te dara ci cëru bakkan dugg ca, Yàlla dana leen yool, te wàll yu mag lañu rey mu di Alxallaaj. Naka noonu ñi rey Ibnu Sab'in, lu tax aar gi muy aar sharia dafa mosoon am ci Landulus benn wàll yu boo xam ne dafa dëkk benn foore, wàll yu bi di ku am sañ-sañ, lu mu wax rek borom xam-xam bi weddi ko, bu yónnee ndaw mu yéene sëriñ bi nee na nangam nangam, alim ba dal di yónni moom it ndaw mu jaar ci tànkam, lu mu wax rek mu ne bu leen fas loolu mu wax day, bu leen ko jàpp, du noonu de, nangam ak nangam la. Ba wàll yu ba xat fa, mënatu la xaj ca dëkk ba, muy génn di dem. Bi mu demee ba ci yoon am ci taalib yi ku ne ko yow de yaa ngi sonal sa bopp, ndax yow loo ne Yàlla def ko mu def ko, mun loo ñaan Yàlla kii mu dee wala mu dëkk génn dëkk bi, waaye yow ngay fas yéene dem rek te xamuloo foo jëm. Mu ne rek bu ma ko ñaanalee suñu borom du ko nangu, ndax bi ma daataan jóg yër naa xolam ba xam ne dara ci njistal nekku ca, dara ci añaan nekku ca, dara ci rëy nekku ca, dara ci diingat nekku ca, day sàmm sharia rek, kon bu ma ko ñaanalee suñu borom du ko nangu, loolu ma tax a jóg. Xam ne kon ñooñu nga xam ne dañu sàmm sharia moo leen tax a jóg te yokkuñu ca dara,
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye
te ñooñu ñu rey, waaye ñooñu ñu rey xarit Yàlla la ñu ñoo xam ne la ñu wax Yàlla jàppalu leen ca dara, te ëllëg si biir bu seeni daraja feeñee ñooñu daañu xeeb seeni bopp. Dañoo jeex ci Yàlla ba li nga xam moom la Abu Nuwaas waxoon, ñu muy seen xaal seen diggante ak seen borom, mooy raqa zujaaji wa raqatil xamru wa tashabaha fa tashaakala lamru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Li nga xamee ne da ngay teg butéel def ci ak naan, boo xoolee butéel bi jëmm ji butéel bi rek ngay gis, naan gi dafa sell ba du feeñ. Boo xoolee itam naan gi moom rek ngay gis, ndax butéel bi itam dafa sell moom it dafa leer ba nga xam ne du feeñ. Kon dafa mel ne butéelu kese fi nekk bu dara nekkul, wala naanu kese fi nekk bu taxaw te butéel ëmb ko. Mu ne noonu la demee ak suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla kese nga fay gis, doo gis leneen. Suñu borom nag dafa tànn ay jaam yoo xam ne dafa leen a jox tasarruf, maanaam soppandiku ci jaam ñi, ñu sañ a jëf lu leen soob nam leen neexe, te dara du leen ca fekk, te la ñuy jëf itam ak jaamu Yàlla lay doon ci ñoom. Ñooñu nag am na ñuy raaxaloog ñoom te nit ñoo xam ne duñu nit Yàlla. Loola tax ñu ne wa bal karaamata li kulli faasiqi daban wala utiya kulla xaariqi. Képp koo xam ne ragalul Yàlla mën na def kéemtaan, waaye kéemtaan gi mu def bu ko tuddee mukk karaama. Karaama ku Yàlla gërëm la ba abal ko kàttan goo xam ne du ko nangu fii, du ko nangu ëllëg. Moo tax ñu ne boo ne diw wàllu la, saxal nga ne diw moomu xarit suñu borom la boo xam ne lu ko soob def, mujj bu rafet saxalal nañ ko ko, te du daj mukk, te dara mënu koo dindi, te itam ku ànd ak moom mu texeel la. Boo ko waxee atte nga xëybu, ndax wàllu yi day lu suñu borom nëbb. Ñu Sëñ Tuubaa waxee ne xam suñu borom tabaraka wa taala moo gën a yomb xam wàllu yi, ndax wàllu yu dafa amee mbubb yi nit ñëpp amee, Day xiif, di mar, di lot, di fàtte, di ñàkk, di wopp, di wér, di juum, di naax, lépp lu ci def daf koy def. Loolu mooy shuhudul mumasalati. Ñu ne 7000 kiiraay yi ñu koy yiire, bu fekkonte ne yëpp dindi nañ ko ba mu des benn boobu rek, du tee kenn du ko xam, ndax ni nga ko gisee rek mu mele ko du wuteeg saw melo dara, ba da ngay jàpp ne moo ko yow yem ci lépp, fekk mbir yi nag nekkul foofu, ca biir la. Loolu mooy fekk suñu borom daf koo duy ba mu fees ak leer ak ngërëm ak mbëggeel ak yërmande. Képp koo xam nag suñu borom sopp na la ba nga wuutu ko ci kaw suuf, dootoo nit, boo àndeeg nit ñi wuute nga ak nit ñi. Looloo tax boo xamee ne àgg nga ci yenn martaba yi nga xam ne mooy dayo ba, képp koo xam ne sopp la rek, suñu borom dana far turam ci diwaan wooy texe ña. Looloo tax Sëriñ Tuubaa ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba wa kawni al abdal xadima wajaba. Képp koo xam ne soppuloo ma, suñu borom bind na sa texe di ci àlluwa ja nga xam ne lu mu ci bind dootu ko far mukk. Loolu tax mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Moo tax mu ne jiitu gi mu jiitu moom du ump kenn ku suñu borom, lu dul ku suñu borom texee di rek. Loolu tax mu ne tawaafu kulli man alayya ankara indal ilahi wa nabi lan iskara. Jëmm ji demee noonu, suñu borom dafay def pàcc suuf yi dañ koy bëgg waxtu woo xamee ne mu ngi jóge fi ñoom, di jóge ci béréb jëm ci béréb. Pàkk bii mu jógee dañ koy namm, pàkk yi mu jëm dañuy sàbbaa ngir yàkkamti ko, ngir texe goo xam ne gii suñu borom daf leen koy defal ci ñoom, muy seede martaba bu ñu am boo xam ne martaba ngir seede ko ëllëg yawmal xiyaam ca kanamu Yàlla, muy martaba bu kawe. Loolu moo tax béréb yi mu daan jaamoo suñu borom ba yàgg fa ci bi mu nekkee ci géej gi yépp, béréb bu mu fi jógee, béréb booba suuf sa day jooy ngir teqli ko gi muy teqli ko moom. Loolu mu doon ne ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dañuy soog a tabax jàkkay Madina ji te tabaxaguñ ko minbar, mu daan wéeru ci ëkk, ëkk gëm daan taxaw di xutba. Bis ba nga xamee ne tabaxaat nañu jàkka ji ba defal ko minbar, mu toxoo ci ëkk ga yéeg ci kaw minbar ba, ëkk ga dal di binni, di yëkkat, di jooy ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci kaw minbar ba, ñëw dar ko taf ko ci dënnam, ëkk ga di yëkkat, di yëkkat, mel ne xale boobu jooy bay nopp ba sot. Mu ne ko Yàlla dal di ne turu Yàlla li ma daan tudd ci kawam moo tax muy jooy, li ma ko ko xañ. Waa jooju nga xam ne suñu borom daf ko àggale ci martaba boobu nga xam ne wënd sax balay lekk janax tàggu ko, noonu la ko pàcc suuf yépp di nammee, noonu la ko bis yi di njëkkantee di ko namm, bis ba mu ya mu féete, bis ya mu dund, bis ya mu dundul dañ leen di ñee, ndax bis yi dañuy fasanteeg moom wëllëre, guddi yi dañuy fasanteeg moom wëllëre, ni ki pàcc suuf yi di barkeele ci moom di fas ak moom wëllëre. Loolu moo taxoon suuf di jooy waxtu woo xamee ne teqali ko naag suuf sa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon bis benn sàmm amoon gëléemam, gëléem gi jekki-jekki rek mel ne dañ ko saxal kaani, nangootul nit jege ko, fu nu jege rek mu jëm la matt fas la yéenee rey. Biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dal dikk ñu ne ko bu ko jege dafa soxar, mu waaxu ba àgg teg ko loxoom, gëléem gi dal di yës, dal di tàmbali di fóon tànk yi di jooy. Mu ne li nekk diggante asamaan ak suuf lépp, lu nekk diggante asamaan ak suuf rek xam na ne suñu borom ma yónni, ba mu des moykat yi doomu aadama ak moykat yi jinne yi, ñoom rek umpale ne Yàlla yoon moo ma yónni. Nga xam ne wóolu gi ma waxoon mu di ngëm gu sax bu matee ci doomu aadama, lépp loo xam ne lii yonent wax na ko wala kenn ci ku mënul awliya yi, suñu borom daf koy dugal ci sa xol. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay waxtaan ba ne dafa amoon wenn nag woo xam ne ci jamono yonent biir banu Israël, waaja dafa sëfoon nag wa ba mu yàgg, nag wa sonn, nag wa dal di wax ne ko man de kenn binduma ngir lii. Saaba yi daal di ne yaa subhanallah, baqaratun takallamat, nag wuy wax, subhanallah. Mu dal ne ana amantu bi zalika ana wa Abubakar wa Umar, man de gëm naa ko, man ak Abubakar ak Umar. Booba dafa wane ne Abubakar ak Umar àgg nañ ci martabatu siddiq. Martabatu siddiq dañoo amee bëti xol yoo xam ne li nit ñi gëm ci kaw palamtu dañuy jàlloog moom. Bi nga xamee ne Abubakar ak Umar àgg nañ ci martaba boobu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xam ne li mu wax ñoom gëm nañ ko, ndax dañoo am bëti xol. Ndax Yàlla di gën a bari ci jamono yi dana di indi ay kéemtaan, kéemtaan woowu benn wala yi def ko muy karaama wala yonent def ko mu di mu'jiza. Waxtu bu ko defee muy mu'jiza, li gën a bari ci jamono yi day ànd ak mulaabasaati jamono, li nga xam ne mooy aada nu di ko gis faw rek. Loolu mooy tax ñii gëm ñii weddi. Sallallahu alayhi wa sallam ba mu duggee ca xunt ma te garab ga daal di gaawantu sax ci buntu xunt bi ngir nëbb ko, jargoñ gi daal di gaawantu lënd ko, petax mi daal di gaawantu tàgg fi nen fi. Garab gu sax ci kaw suuf moom la ñu dëkkee gis bu nekk. Ci gëmul daf naan garab la rek gu sax, lënd itam day lënd rek ci kaw garab, di lënd ci kaw ban, di lënd ci néeg.
Dañu naan du kéemaan, yàgg nañ koo gis. Ba tax mu tàgg nen fu ne lañ koy gis. Waaye lii kéemtaan gi moo di fi mu duggee rek loolu yi dal di am ci saasi mooy kéemtaan gi. Ki ko fekkiwul woon, bu Yàlla naree mu am mucc day def ngëm ci xolam, bu naree mu bañ a mucc mu dal di ne lii daal gisuma ci genn kéemaan, garab bu sax jargoñ bu lënd ba tax mu nen bu ne nu gis ko. Naka noonu benn bis ñu nekk ci xare Tabuk, béréb bu tàng, bis bu tàng ba doy waar, ñu mar, saaba yi ngi mar te ñu ngi dox jëm ci xare ba, seen ndox jeex na, xiif nañu, sonn nañu, tàngaay yu metti na, ñu ne taw, ñu tawat ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dal di ñaan boroomam, aw niir dal di ñëw tiim leen ci saasi, sottee sottee sotti ba ñu tooy, duy seen ndab yi ñu amoon mbuus yëpp fees ak ndox, ngelaw li upp leen mu féex. Ba mu ko defee gaa ñi nga xam ne suñu borom leeral na seen xol dal di geesu munaafiqoon yi, ñu ki naafiq yi ne leen ah lu ngeen waxati, ñu ne ah niir wu romb rek la, niir yi day romb rek dal di taw fii, loolu moom bu nañ gis ko. Noonu kon suñu borom tabaraka wa taala dafa am ay secret, mbiram du ko weer, kam ko bëgg a xam rek a koy xam. Kéemtaan dina ñëw fii, ñi ko war a gëm rek a koy gëm, lu mu fës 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 dana am ñoo xam ne dañuy raisonné rek ne nangam la war a demee rek du ca dugg. Loolu moo tax alquran ne li yahlika man halaka an bayinatin wa yaxya man hayya an bayinatin. Loolu day daal di leeral ñi alku it ñu daal di gis li leen alak rek, ñi mucc it ñu gis li leen mucc tax a mucc muy lu leer. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a nettali ne dafa amoon loolu sax nit ki ko def moo ko nettali, moo ñëw ci jotaay bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettali ko, nee na dafa doon sàmm, benn till ñëw jàpp benn gàtt ba di ko bëgg a rey, mu ñëw teqali gàtt ba, till gi yéeg ba ci kaw tund wa, waa ji suñu borom may ko mu dégg ci ay noppam till gi naan ko wërsëg bi ma Yàlla wërsëgal ma dem ba téye ko, xiif war koo jëriñoo nga ñëw nangu ko ci man. Waa ji daal di sàbbaal suñu borom ne la ilaha illallah, man de jommi naa till guy wax lii de kéemaan la. Mu ne ko li ko gën a kéemaane mooy yow bi nga doon ak li nga dégg lépp, ab yonent feeñ ci diggante ñaari xarra yi di woote indi tegtal dëgg yépp ba leer ñépp nga bañ koo dëggal, looloo gën a kéemaane sama wax ji. Bi mu ñëwee nekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam daal di koy jéggal saxaaba yi, wan leen ne leen nubuwaam googu suñu borom xamal na ko képp ku war a mucc, képp ku warul a mucc suñu borom lëntal na la ko. Wàllu nag dana def léeg-léeg kéemtaan boo xam ne ba tey day fekk muy béréb bu mu tànn defe ko fa, ndax bu dee loo xam ne lii warul a daj jamono day fekk ay nit ñu woyof xel nga xam ne bu ñu ko nettalee kenn du ko gëm mu won leen ko, wala mu won ko ñenn nit ñoo xam ne nit ñi bàyyi nañ leen, wala ñenn nit ñoo xam ne fa ñu nekk jubóowu ñoom ña fa ne, bu ñu ko waxee duñ ko gëm. Loolu lépp ci sutura gi muy suturaal ay jaamam rek, ngir lu waru la feeñ du feeñ, lu waru la nëbbu du nëbbu. Muhyiddin Ibn Arabi ne mas na gis benn philosophe boo xam ne dafa doon weranteeg moom ba ne ko yéen da ngeen amul dégg, ndax alquran li muy wax lépp seen xel ca àggul, waaye amul dara loo ci xam ne lii dafa mel ne mu'jiza yi ngeen di woote. Ndax Ibrahima moomu ngeen di wax dañoo taaloon safara sànni ko ca te lëkkul, du safara. Safara yi jubluwuñ ci safara, ñu ngi ci jublu rek merom Namrud, mer moomu meroon te meram di lu aay, di lu gaaw a rey nit, lu gaaw a alke, moom rek lañ ci jublu, waaye jubluwu ca ne safara la. Waaye safara ci boppam moom xaqiqa la boo xam ne réalité la boo xam ne melo. Mu ne ko waaw, xanaa xamuloo ne safara dañ koy digal rek, safara du lakke, Yàlla ci boppam mooy lakke, moo fab nag lakke googu roof ko ci safara, waxtu bu ko neexee mu rocc ko, te bu ko roccee safara dootul lakke. Mu ne ko loolu mënu la dugg bopp. Nee na fekk booba jamonoy sedd la, ñu ngi jaaru ci furna bu yànj. Nee na mu ne ko waaw, man bu ma taxawee taxawaayu Ibrahima alayhi salaam, du caa gi kat may def karaama, dama lay misaal rek. Léegi safara wi taxaw taxawaayu safaraw Namrud ba, ma téye ko ci sama loxo wala ma jox la ko nga téye ko ci sa loxo wala nga ëmb ko ci sa mbubb te lekkuloo, ndax da nga gëm kon la woon. Mu ne ko waaw, waaye loolu mënu la am. Naara bi daal di tafli ca taal ba, daal di yëkkati furno bi ne ko yàngal sa mbubb, mu yàng mbubbam mu sotti ko ca, ne ko walbati ko, mu fab loxoom di jeqi xal yi, di jeqi, di jeqi ba mu ñàkk, mu daal di ko sotti ko ci sama mbubb man, mu sotti ko ci mbubbam, mu daal di koy sottiwaat ca furno ba, daal ne ko laalaat ko, jegelal sa loxo, mu jegel loxoom rek mu lakk ko. Mu ne ko noonu la safaraw Ibrahima meloon, mooy yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, ba suñu borom ne kuuni bardan la safara wa seddoon.
Ko bardam jooju sirro booba laa rocci def ko ci safa furno bi, moo tax mu mel nii. Philosophe ba dal di tuub, ndax xel rek la amee woon. Lu xel joxe rek lay nangu, lu xel joxewul du ko nangu. Waaye ba mu demee ba xam ne am na leneen lu dul xel, te gannaaw xel leneen nga fa, te mooy ngëm, te mooy kàttanu Yàlla.
Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seexul Xadim Touba.
Ibnu Arabi bi mu ko daataan def, seet na ba xam ne kii suñu borom bind na ko ca way texe ña, moo tax mu dal di sañ a def karaama boobu leen. Waaye ni nga xamee ne madde ni ki matériel noonu la jegee dayoom ba nit ñi yóbbu ko fu mu àggul, ba ñu dox ba mu dox seen digg ak Yàlla, ba nit ñi amatuñu bëgg-bëgg, amatuñu xalaat lu dul madde rek, matériel rek. Booba la seen ngëm wàññiku, booba la suñu borom rocc ci ñoom sirrub ngëm ba siddiqiyatul usma jafe fee àgg. Lu dul nit koo xam ne nekk nga ci béréb boo xam ne maanaam noonu matière, noonu matériel noté xoli doomu aadama yi àggu fa, wala ngay suñu borom yërëm ba matériel noté wul noonu sa xol yaa koy mën a àgg. Ndax nit ki fi mu nekk gannaaw léegi matériel boobu not na not boo xam ne delloo si na xel nit ñi ci li teew rek, liy jëriñ njëriñ lu teew rek la ñuy daw jëm, luy jëriñ njëriñal ëllëg dootuñu ko xalaat, seen xel du ca dem, wala bu ñu ko xalaatee dootuñu ci amu xër boo xam ne dana leen jaral ñàkk dara tey. Loolu yóbbu leen ci fu ñu toll moo nekk ci seen xel, waxtu wu ñu yewwoo moom la ñuy yewwaale, waxtu wu ñuy nelaw moom la ñuy nelawaale. Du ñu fàttaliku mukk ne doomu aadama kat ca la mu dee rek lañ koy fange bis penc ba, te ca la mu dundee rek lay deewee. Nit li sax ci xolam di bëgg-bëggam du taxoo moom, waxtu wuy dee ca la ko dee di fekk, li gën a bari ci jamono yi. Te na mu dee na lay dekkee bu dekk ñëwee, te mel woowale ca la texe nekk, ca la texe di nekk. Loolu tax nit jullit war a am lu soqi ko ci lislaam, lu mu bëgg bëgg goo xam ne moo ko gënal matériel, muy sëriñ bi, muy alquran, muy Yàlla ci boppam, muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Na nat ci xolam nat goo xam ne dana tax matériel dootu ko yóbbu, ndax xol ndab rek la. Ndab li nag ni nga xamee ne safara ak ndox mënu la daje ci leen ndab, noonu la bëgg leneen bëgg gu mat ak bëgg Yàlla bëgg gu mat mënu la daje ci benn xol. Alal ak àdduna ak daraja mooy mbokk mu roo daf ko bëgg, dafa neex ci moom. Waaye leer Yàlla it xol mooy place am, fa lay placé. Waxtu wu ñëwee amu fa place, fekk leneen placé, daf ko fay wacc dem. Waxtu wu ñëwee fekk mu féex, te la koy jox place mooy turu Yàlla wuñ saxoo ak taxoog nit waaye Yàlla. Taxoog waaye Yàlla di ma waxoon sànq ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi Hanzala waxee, nettali naa ko ba tey ci conférence yu bari. Seydina Hanzala ci saaba yi la woon, dafa dajeeg Seydina Abubakar ca marché ba ne naafaq Hanzala, man Hanzala mii de naafeq laa. Abubakar ne ko lu tax nga ne naafeq nga? Mu ne ko damay def bu ma dajee, bu ma toogee fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne maa ngi jànloog àjjana, jànloog safara, jànloog arasa kursi yu. Waxtu ma fi jógee ba dem ca marché ba wala ma dem ca kër ga ba jaxasoog xale yi ak jigéen ñi, jaay ak jënd, ma dellu fa ma newoon. Abubakar téye ci mbubbam bañ dem fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog, mu ne ko waxal na nga waxoon. Ba Hanzala nettalee loolu le, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a wéyee, malaayka yi dañuy saafoonteeg yéen. Moo ne de ci saxaaba yi bari na ci ñoo xam ne góorgóorlu nañ ba melo woowu takkoog ñoom. Seydina Imran ibn Husayn dafa daan saafoonteeg malaayka yi, di wax ak ñoom, di leen laaj lu ko jaaxal. Bi nga xamee ne dem na bis ba su borom natt ko, mu am taab bu metti goo xam ne du wér mukk, sonal ko guddeeg bëccëg, mu saafara ko. Ba mu ko saafaraa te demoon na ba xam ne taab gi xéewalu Yàlla la, Yàlla dafa gën a bëgg moom mu gën a dëddu àdduna, ndax metti bi gën a jublu xolam ci Yàlla, mu dal di saafara taab ga, gisatul malaayika yooyu mu daan saafoonteel. Ba mu demee dellu di jaamu Yàlla, di jooy, di sonn, di ñaq, di xiif, di mar, di wéet, di lot, di sarxe, di jàng Alxuraan, di def li mu mën lépp, ba suñu borom delloo ko melo woowale, taab ga dellu siwaat fa mu newoon, mu bàyyi ko bañ koo saafara googu yoon, ba suñu borom dindil ko boppam, jox ko yërmandeem, mu wéy ci di jëflanteeg malaayika yi melo woowule. Naka noonu nga xam ne moom la saxaaba yi meloon ci toog gi ñu daan toog ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci keppaaram, naka noonu xutbul xawsu wala waaju ko jege wala ku mu yar ba nga àgg ca dayo ba, boo toogee moom yaa ngi yéeg jëm ci Yàlla. Kooku mooy cheikhul muraqi. Foo toog da nga fa jógee 40 fan kenn du la bindal bàkkaar, xam ne boo fa jógee dana bàyyi ci sa xol loo xam ne da nga toog ab diir mu ne ci sa xol, loolu moo lay tàggaleeg seytaane. Fekk nit ki àggul foofu ba lay tàggale nit ki ak seytaane dana sonn. Kon ma ne matériel dafay dox diggante nit ki ak Yàlla, ndax xol mooy palaasam. Dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon Ra'aytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan. Gis naa ci saxaaba yi ku ñu naan Abdurahman ibn Awf, bokk na ci 10 ñi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bégalee àjjana. Gis naa ko muy raam di dugg àjjana. Wala maa yi niñ ko tekkee nee ñu Seydina Abdurahman ibn Awf dafa nekkoon ku bari alal, bari lool alal ba mu doy waar. Alal nag ci xol la sax, ngëm itam ci xol la sax. Mu doon ku gëmoon Yàlla lool ba doy waar, bokk ci saxaaba yu mag yi. Alal ji nag ak ngëm Yàlla gi, bëgg Yàlla gi di xëccoo xol bi. Xam ngeen ne ñaari kàttan bu ñuy xëccoo dara, kii xëcc jëme penku, kii xëcc jëme sowwu, ki ëpp doole mooy wat. Waaye bu fekkee ne tuuti la ko ëppee doole, daf koy wat wat bu yéex boo xam ne day yéexe ne raam. Naka noonu la ngëm Yàlla gi ëppee doole bànneexu alal bi ci xolu Abdurahman ibn Awf ba di ko xëcc, waaye xëccaay ba mu koy xëcc jëme àjjana dafa mel ne raam rek. Seydina Abdurahman ibn Awf bañ ko nettalee loolu, dafa dal di fa fekk benn bis tàkkusaan, juróom gi nga xam ne dafa wëtti woon di jox si fees mbeddi Madina yi ba doo am foo jaar, foo jaar rek mu fees dell ak xar ak bëy ak gëléem ak yooyu. Mu daal di def lépp ci yoonu Yàlla. Booba la tàggoog melo woowule, daal di mel ne kuy naaw dugg àjjana. Loolu moo tax nag sëriñ bi nga xam ne dafa mat sëriñ, noo bu nekk bu noo duggee, ngelaw li dugg ci xëtër ba muy dellu si, dana fi nemmiku 10 yoon xol taalibe bu mu doon ak lu ñu bari bari ak fu ñu mën a nekk ci penku suuf ak ci sowu suuf. Dana ne moo loolu moo tax ñi nga xam ne noonu la Limaam Xasaali waxee ne cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi mu mel ne docteur. Docteur boo xamee ne 10 malade ñëw nañ ci moom te bokk benn feebar, mu boole leen benn garab, ñii daañu wér, ñii seen feebar dana nekk fa mu newoon, ñii seen feebar wàññi ko te du wér, ñii seen feebar yokku, ñii dee. Mu ne lu tax war naa bàyyi xel ci seeni at, ku ci bari deret ak ku néew deret, ku amee tàngat ak ku amee sedd, ku néew doole ak ku ñàkk, ku am kàttan. Ni nga xam ne noonu la war a seet, naka noonu itam cheikhul murabbi bi noonu la war a, bu ne jàkk xolu nit ki war na xam jàngoro xolam lan la, ndax rëy la mu dindee ko nañuy dindee rëy ci xol, wala sàggan la, wala bëgg àdduna la, wala bëgg daraja la, wala bëgg lekk la, wala tàyyee la jaamu Yàlla la, wala lu mu doon, mu xam garab ga koy dindi mu dindee ko ko. Kooku du sëriñ boo xam ne, du médecin boo xam ne benn pikiir dong la am, moom lay pikiir ñëpp. Loolu moo tax cheikhul murabbi di muallim di muraqi ay sartam xëy na daañu ko waxtaane, waaye nu dellu ci li nga xam ne noonu la Sëñ Tuuba wege sharia, ndax weg gi mu weg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak weg gi mu weg boromam. Xam ne ne bokk na ci farata yi nga xam ne moom la suñu borom teg doomu aadama, topp sa ñaari waajur. Ñaari waajur lu tax ñu war leen a topp? Xàqale joo leen ameel, ndax fi ñu jaar ak yow, coono bi ñu am ci yow, te nee ñu bis penc ba ku seen sa ndey da ngay daw, ku seen sa baay da ngay daw, ku seen sa xarit daw, ku seen sa soxna daw, ku seen sa doom daw. Ndax nekk gi ngeen nekkoon ci àdduna xamuloo ndax ameel nga ko xàq ji mu la war a topp wala déet. Te bu boobaa ku nekk la nga am nu mu mën a toll xeeb nga ko ba doo bëgg dara jóg ca, te kon doo bëgg ku lay topp xàq. Kon waajur xàq ju diis la ko doom ameel. Xàq ji tax na topp ndigalam, taxawu ko, dimbali ko di farata. Ñu ne xanaa day ñu baax, mu ne ndey ak baay buñ doon ay faasiq, buñ deen yéefar itam, xàq jooju ameel nañu, ameel nga leen ko, te war nga leen koo fay. Boo leen toppul, bu yomal xiyaama da nga leen ko fay. Ñu ne war ngay waxante ñoom wax ju lewet ju nooy, te bu leen gëdd, na nga am nekk ak ñoom ci yiw, na nga leen di topp ci loo xam ne li Yàlla terewu ko, waaye bu leen topp mukk ci mooy Yàlla. Lépp loo xam ne Yàlla digal na la ko, buñ la ne bu ko def, na nga bañ. Waajur li mu foor foor ci doom, boo kàbbaree di julli, bu la wooyee doo ko wuyu. Fenn rek la ko sharia may, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo kàbbaree ne ci digg julli, bu la wooyee nga dog julli gi, te doo ci am bàkkaar, Yàlla maye na ko ko. Jullit bi war na fu mu toll di jéggalul ay waajuram, ndax ki nga ameel xaq te mu dem yomal xiyaam mënatoo koo fay dudul di ko jéggalul. Boo ko jéggalulee jéggalu bu bari nag ba suñu borom sabab ci sa jéggalu ak njéggalam, bu keroogee yaa ko mënoon a topp xaq waaye mënatu la topp, wàccoo nga ak moom. Jullit bu ne waa nga méngoog jullit ñi, jubóog ñoom, di dem leen teeg ñoom, amee leen yiw, yéene leen yéene yéene sa bopp. War nga leen di laabiire ci lépp loo leen xamal te muy njëriñ. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du gëm mukk mukk dëgg dëgg gëm ba sa gëm mat tadu li nga yéene sa bopp yéene nga ko sa mbokk jullit yépp. Kon jokk ak mbokk war na, ak mbokk jullit itam.
Adama muy jullit war na sàmm ab gisam, bëtam bii ba du xool lu xaraam, war na ci góorgóorlu lu mu mën, war na ñoŋal làmmiñam bii ba wàññi jëw, wàññi fen, wàññi wax lu ko warul, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam jëmm dana xalambaay ci xuri safara 70 nawet, te loolu la, maanaam 70 at, te loolu la dara waralu ko lu dul benn baat bu mu waxoon ci jataay te jubluwu ci lu dul reeloo ñi muy waxal rek.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye Xadim Touba.
Kon ñoŋal sa lamiñ ci neen lu war la, ci wax ju ñaaw lu war la, naka noonu lépp loo xam ne lii ak neen la. Jullit bi war na di lekk lu lew, di sol lu lew, di dëkk fu lew, di war lu lew. Jullit bi war na góorgóorlu ci jikko yu tedd yi nga xam ne moom lañ ko sant mu melowoo ko, te bokk na ci ku la tooñ boo ko mënee jéggal nga jéggal ko, ku la xañ nga di ko fexee may yow, ku la jëriñul nga jëriñ ko, képp ku la dogu nga dog ko, nga bañ ko dogu yow nga jox ko. Digle lu baax, tere lu bon, suñu borom teg na ko ci ndoddum képp koo xam ne kii mën ngaa wax, boo waxee ñu dégg ko. Bu fekkee ne mën nga koo wax ñu dégg ko nga wax ko, boo xamee ne ñeme woo koo wax na nga ko sikk ci sa xol. Bu fekkee ne mën nga ko soppeek sa loxo nag moo jiitu. Jëmm ji lépp lu muy jëf nga sellal. Sellal mooy lan? Mooy ngir jëmm Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, ndax rabbul izzati azza wa jalla du nangu jënn jëf joo xam ne jëf nañ ko ngir leneen wala ñu boole ca leneen lu dul Yàlla. Te nit ki ak sàggan bu mu mën a nekkee na bàyyi mbiram ak Yàlla, te di ko ñaan, te di ko yaakaar, te di yaakaar mu jubal ko, jéggal ko, jaare ko yoonu jub, may ko texe. Bu mu naagu mukk ci yërmande Yàlla, ndax suñu borom xas na ñi naagu ci yërmande Yàlla, maanaam naagu na dootu Yàlla dootu leen yërëm. Nit ki jullit la, war nay xalaat fu mu toll ëllëgam, war nay xalaat sukuraat, ndax waxoon naa ne fii ruu di génn ci jëmm ay biro jóge yoo xam ne umb na ku dul Yàlla, ndax doomu aadama bi fu mu mas a jaar dañu ne aras dafa mel ne seetu, jëf yi mas a jëf yépp xam nga ne boo jàkkaarloog seetu loo def rek dana feeñ ca seetu ba ci fa mel. Bu tolloo ci génn ruu nag dañuy indi aras jàkkaarloog mu jànloog moom, maanaam moom jëmmam lay jànlool lu ma masaan def yëpp. Daanaa waxtaane ci conférence yi ne li muy njëkk a gis ci jamono yooyu muy ay jëfam. Jëfam yi dana meloo melowu ñaaw woo xam ne dugg safara ba bañ ko gisatee ko gënal, ndax xetam ak ragloom ak ñaawaayam. Jëfam yu rafet yi dana mel ci moom ne dugg na àjjana. Waxtu woowu bu dee xalaat loolu, di xalaat itam na muy nekkee ci bàmmeel ba na mu fay jógee te xamul kañ la, bu fa jógee lu muy fekk, ba na muy jégee siraat, ba na téere yi wadde, nañu peesee jëf yi ak ñi mu amel àq ak ñi ko amel àq, taxawaayu bis penc ba 500,000 at, yooru nit ñi di xet, nit ñi seen ñaq labal leen, te ke su borom dënn lu jaam ñeeg bañ leen a àtte. Muy xalaat loolu lépp, nee na xalaat sa ëllëg mooy caabi jaamu Yàlla. Boo ko faralee xalaat rek xol dana set te da nga fàttaliku ëllëg. Te jaamu Yàlla bu ca xeeb dara, tudd Yàlla bu ca xeeb dara, saxoo turu Yàlla bokk na ci liy dimbali jaam, bokk na ci liy dàq seytaane, bokk na ci liy leeral xol, bokk na ci liy yombal jaamu Yàlla, bokk na ci liy xiir nit ci lu koy texe. Nga fàttaliku sa moroomi jaam yi nga xam ne dañu la leen defaloo Yàlla lenn luñ ko defalul, te Yàlla alak leen ci seen bàkkaar, te yow mu bàyyi la. Nga fàttaliku sa bàkkaar yi passé yi nga weesu woon, te xam ne ñu nga la fay nekk, nga jéem koo tuub. Nga fàttaliku sa mujj mbir te xam ndax xamuloo na ngay mujjee, nga di ko def sa xel. Nga njëkkante li la dese ci dund, fas yéenee def loo xam ne mën laa taxe tax a texe ëllëg. Te feeg sa noo ngi dem ak a dikk ngay dund ci àdduna, sa mbir ngi ci sa loxo. Boo jubee jëmee ci Yàlla texe, boo ko wanee gannaaw leneen ñëw. Kon nag bi nga ci tolloo léegi te wéegul, li Sëñ Tuubaa nettali ci Tasawudu Sixaar muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom ñii na ngeen ci profité balay juróom ñii ñëw. Bi nga mënee na nga farlu bala ngay tëlee, ndax tële day ñëw, te bu tëlee ñëwee dootoo jëf, dootoo jaamu. Bi nga wéree na nga gaawtu bala ngay tawat, ndax boo tawatee dootoo mën a jaamu Yàlla. Bi nga dee dund na nga gaawtu bala ngaa dee. Bi nga amee kàttan na nga gaawtu bala ngaa dem ba màggat ba amatoo kàttanu jëf. Bi nga amee na nga farlu ci def ci sa ñaq ci yoonu Yàlla bala ngay ñàkk. Juróom yooyu bu fekkee ne njëkkante gaa ñoom balay juróom yi ci des a ñëw, Yàlla dana la yërëm. Nga fonk turu Yàlla, fonk itam julli, ndax julli mooy teewal julli, teewal sa xol fa kanamu Yàlla la. Da ngay taxaw ci kanamu Yàlla, ngay dégg lu lay wax, Nga ragal ko, màggal ko, wekk ko, nga boole ragal ko ak yaakaar ko. Nga fàttaliku ni nga tëlee def lim la sant, fàttaliku boobu nga koy fàttaliku di ko ko seedaloo, dana tax mu yërëm la, dana tax mu may la kàttan. Ngay teewlu sa ay bi bakkan yi nga xam ne ci lor la rek la ñu nekk, ndax bàmmeel kat buñ ne jëy yi néew bi ay jëfama koy arawtiku, yii jaan la, yii safara, yii gaynde ñaloor, yii ay jiit, yii gël bu tàng, yii ndox mu tàng, yii jëf jëf yi gën a rafet bànneex la yoo xam ne kenn mënu koo misaal. Nga xam ne bu ca nit ka àggee ni moom ni àdduna meloon ci moom, buñ ko seete ak ni mu mel ci bàmmeel moom mi texe day mel ne ba mu nekk ci biiru ndeyam ak bi mu génnee ci àdduna. Nga xam ne buñ ne ko woon kaay dellu ci sa biiru ndey nam koy bañee, buñ ko nee kaay dellu àdduna noonu la koy bañee, ndax texe. Mu rus suñu borom, xam ne mi ngi jànloog mbooti xolam ak li muy xalaat yépp, mu xam ne Yàlla ngi jànloog loolu, mu rus ko am kersaam, mu sellal jëf yi muy jëf ngir jëmm Yàlla. Te bu mu jege Yàlla wala mu farlu wala mu mën a jëf ba woote wilaaya, ndax woote wilaaya te doo wàllu yi day dana waral mujj gu ñaaw, diingat wàllu yi dana waral mujj gu ñaaw. Na nga màggal wàllu yu ak lépp lu tax ci moom, ndax wàllu yu xaritu Yàlla, na nga ko fonk fonk léppam, lépp lu tax ci moom wala lu ñuy tudd di ko tudd na nga ko fonk fonk, ndax dana tax yërmande Yàlla yomb la. Ndax suñu borom jox na leen ay sañ-sañ, sañ nañu jëfandiku ci jaam ñi te dara du leen ci fekk, sañ na fekk jaam bu leen tooñul ñu def ko la leen neex te dara du leen ci fekk. Am na benn sëriñ boo xam ne bu mat sëriñ mas nay tawat, mas na ab taalibeem ñëw ci moom di ko tawat naan ko diw de sëriñ sàngam de daf maa def nangam, def ma nangam, def nangam. Mu ne ko diw de bu la rayoon wàjj la ba nga ñor mu lekk la it dara du ko ca fekk ëllëg. Kon nag suñu borom gën a leen a jaam ñi, ndax nii nga gisee ñu ëppante koy wërsëg ci àdduna, ëppante koy kàttan ci àdduna, ëppante koy daraja ci àdduna, ëppante koy sañ-sañ ci àdduna, alaxira la rawee, ndax alquran moo ne wala alaxira akbaru darajaati wa akbaru tafdilan. Na nga màggal alquran ndax wax Yàlla, na nga màggal ponk ci l'islam yépp, wet ko ngir jëm suñu borom tabaraka wa taala. Na nga yërëm way doye di ak way ñàkk ñi, ndax suñu borom kat li ko soob la def te la ko soob lay def te benn jaam mënu ca dara. Yàlla buy jëf du tàggu jaam ñi, bu ko neexee mu fab jaam ñëpp jox teg ko ci loxol benn jaam, jaam boobee ni leen lu leen neex def leen, yomal xeyam ma yóbbu leen àjjana. Ko neexee moom suñu borom am na sañ-sañu jaam ñëpp di ko jaamu, yomal xeyam mu dugal leen safara. Kon nag lu ko soob lay def ndax lu waa jàpp ko. Sharia li muy rëy rëy rëy, maanaam lu nekk encore mboolem mbindeef yi la mooy loi rek, waaye nag sañ-sañ moom diggante Yàlla ak jaam bi la, beneen jaam waru faa boroxlu, kenn waru faa jéem a dugg. Te Yàlla dafa am ay xaritam te dafa maye te dafa def lu ko soob. Kon nag na nga laa diire jullit ñëpp, booy wax ci sharia na nga wax li Yàlla wax, wax li mu deele, wax ni mu tëkkoo, waaye bul ne diw sangam wala nga diw sangam tax lay wax, ndax xamuloo diw sangam moomee diggante ma borom xamuloo ca dara. Na nga bàyyi kon jaam ñi ak seen borom mi leen bind. Yàlla nag nguuram gi bokkaale wu ko kenn. Mu wax tuuti ci li nga xam ne moo tax nu daje ci béréb bii, mu di jëmm joo xam ne dafa bari rafet rafet yu ñu war a roy, mu di ko Yàlla teral, teral ko ci zahir, teral ko ci baatin, terale ko melaw wu rafet, def ko mu bokk fu rafet fu doy waar, jox ko jikko yu doy waar. Te jikko kat moom rek la suñu borom taggee xaritam yi mu gën a fonk mooy yonent yi. Inna wajadnaahu sabiran ni'mal Abdu innahu awwaabun la wax ci Ayyuba. Inna Ibrahima la xalimun awaahun munibun, inna Ibrahima la awaahun xalimun, wa innaka la ala xuluqin azimin. Xaritam yépp mu di yonent yi, taggu leen ci farlu, taggu leen ci ragal Yàlla, taggu leen ci am-am, taggu leen ci fit, taggu leen ci lenn lu dul jikko yu rafet. Nee ñu maanaam ahlu sharia bi ñu tuddee ñi gën ci jaam yi suñu borom bind ba àgg, lañ ca teg moo di képp ku la ëpp jikko yu gën a rafet rek moo la gën. Alquran nee na inna akramakum indallahi atqaakum, te taqwa am na jikko yu muy àndal. Borom béréb bii nekkoon fi amoon li gën a jafe ci ngëm, li nga xam ne mooy tax a gën a mat ngëm, mu di li mu yéene boppam yéene na ko ñëpp, yemu ca loola, nekk te di ko jëf fu mu toll mu ngi fexe li jëriñ nit ñi. Mu di loo xam ne fu nekk war nga ca teg sa bët te jéem koo roy, ndax moo gën a gaaw ci mucc, moo gën a gaaw ci jox daraja ab jaam. Mu amoon wóolute goo xam ne ragalul dara lu dul Yàlla, xememul dara lu dul Yàlla.
Lii Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wax ni: walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Yaakaaruma kenn ku dul Yàlla, ragaluma kenn ku dul Yàlla. Moom it ragalul woon kenn ku dul Yàlla, yaakaarul woon kenn ku dul Yàlla. Dafa amoon fit, am ngor, amuk mat, di nit koo xam ne kii dara yëngalu ko, dara dàqu ko, dara tiitalu ko. Di ko amoonu dogu, di ko amoon ak laabiir, li ñuy wax makaarimul axlaaq, xam ne mooy tax ab jaam gën moroomam, suñu borom defaloon ko ko. Mas naa waxtaan ak nit ku ko miin xam ko, muy wax ay melo yu rafet rek, moom ay jikkoom ba sama rango ji sotti ko. Seedaloo naa ko Yàlla loolu ma wax. Mu di waa nit koo xam ne bii ko
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye Touba.
li muy seet ni mu xamee woon nit ñi, xam seen daraja, Xam seen gëdd, kenn ku nekk mu teg la sa place, dara taxul woon lu dul Yàlla, waaye du neexal kenn, du def kenn jenn daraja ngir àdduna wala ngir leneen. Loolu suñu borom defaloon na ko. Du xañ kenn xaqam ngir doye di goo doye di wala woyof goo woyof. Cheikh Ahmadou Bamba nee na: wala tuawid rafa dil maali kasir li ajli maalihi waxtadin an faqir in utiba al muxtaaru fihi salla musallaman alayhi rabbun jalla. Bul tàmmal sa xol nit ku àdduna yëkkati nga fonk ko trop, wan gannaaw dëddu ka nga xam ne dafa ñàkk. Mu ne ndax suñu borom tabaraka wa taala yeddoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëwoon ci jamono joo xam ne fekk na doomu aadama yi alku ndax wan gu ñu wan gannaaw li ñu tuddee alqiyamul maanawiya, maanaam les valeurs morales. Gisatuñu lenn lu dul li ma doon wax rek mooy matériel. Loolu bokk ci li gën a mën a ràppal am réew, gën ko mën a delloo gannaaw. Nit ñi gisatuñu dara lu leen gënal am léegi. Gisatuñu ngor, gisatuñu jub, gisatuñu ragal Yàlla, gisatuñu farlu, gisatuñu njàmbaar, gisatuñu xam, gisatuñu laabiir, gisatuñu jenn jikko ba fonk ko ba mu jaral leen dara. Gisuñu lu dul rek li leen tax a dal di mën a am léegi alal wala daraja wala bànneex. Loolu tax ñu dal di gëlëm, ñu gëlëm ci àllub réer, réer réeral ñu ànd ak ñoom. Moom nag ku xalaatoon la qiyamul maanawiya yooyu le ak ruuxiya, dafay ku yëkkati woon mbirum loolu la. Loolu lépp mi ngi ko jubloo woon rek ngir nit ñëpp, kenn ku nekk la la Yàlla bindal lépp nga góorgóorlu ba am ko. Teewul li nga xam moom lay wax taxaddum, maanaam progrès itam, ku ca taxawoon la ngir rek lu jëriñ nit ñi, ngir lu jëriñ réew mi, ngir lu jëriñ jullit ñi. Mu di koo xam ne taxawoon na fu mu toll, taxaw tem ci loo xam ne lii luy yëkkati réew mi ak luy jëriñ réew mi dong la. Daje woon nag loo xam ne lii nattu bu ko Yàlla nattoo woon la, mu di loo xam ne lii fu mu gas muy loola di suul rek, loola Yàlla xiir ko ci suul rek, moom Yàlla xiir ko ci muy gas rek. Mu dem ba liggéey bi mu fi waroon a liggéey mu wàcc ab liggéeyam mat, muy ji boroomam tabaraka wa taala mi nga xam ne moo gën a tedd, dàq koo terle, gën koo xam gëdday jaam bu ne. Mu doon koo xam ne ku daan yenu ay diis diis la, yenu diis diis yi nit ñi te du ko tawat, du ko jàmbat, du yokkat, du dem ba sonn wala mu tàcc. Suñu borom defaloon ko muy koo xam ne ñëpp a ko wet, doo gis kenn ku koy foye wala ku koy wax di ree. Ku nekk ak noo mën a mel rek am na foo ko teg, kenn yóbbu ko, kenn du ko fooye. Ñëpp bëggoon ko, ñëpp itam tegoon nañ ko fu kawe, fu sori, boole bu ñëpp. Mu demee ni shaa'ir bi muy al-Buxturi ci muy tagge xalifa bi banaan: huwa al-bahru min ayyi nawaaxi ataytahu fa lujjatuhu al-ma'ruf wal juudu saahilu. Moom daal géej la rek, wet kooku jóge rek lëgg-lëggam moo di njëkkam ak baaxam ak tabeem mooy tàkk gi. Taawala bastal kaf xatta law annahu sanaa li qabdin lam tusihu anamilu. Tàmm na tàllal loxoom di joxe ba nga xam ne bu jéemoon a bank loxoom sax loxoom du banku. Walaw lam yakun fi kaffihi ghayru ruuxihi la jaada biha falyattaqillaha saa'il. Bu dara ñëw doon ci loxoom lu mu joxe lu dul ruuxam ji sax dana ko joxe. Kon nit ñi nañu ragal Yàlla ba bañ ko koo laaj. Ba tey ko misaal la bi war di ñu naan: kaana alwaziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saaqaha arrahmanu min sharaf ba def falam taarif al ayyaamu qiimataha faraddaha gayratan ila sadafi. Mu ne nizaamul mulk lu'lu la woon, peru jamaa la woon boo xam ne benn rek la ci àdduna, suñu borom moo ko tëgg, tëgg ko ci tedd nga, waaye ba mu ko feeñalee te jamono bi ak bis yi xamuñu dara jaam, mu fiire ko ba nëbbaat ko. Noonu la Cheikh Mbacke demee woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.